Na lu ne ci xasidaam bi di Matlabul Fawzeyni, boo ko dégloo wala ñu jàngal la ko wala ijjil la ko wala sax firil la ko, sa xel dafay dem ci liggéeyuk Touba ca kanam, ndax soññe na ci lii tubaab tuddee développement wu Touba. Bëgg naa nga firil ñu ko laataa ñuy dugg ci waxtaanuk taxawaayu Touba ca kanam.
Jërëjëf sëñ Pape Cheikh, jërëjëf Pape Hann ak sëriñ Mamor. Matlabul Fawzeyni, xañ na bala ñu koo firi sax, dañuy wax li jiitu Matlabul Fawzeyni, muy dëkk bi ko Sëriñ Touba waye di Touba. Dëkk boobu it lañ ciy leeral, teg ci leeral Matlabul Fawzeyni, danañu dimbali ci ñu xam Touba ci kanam li muy def, lu ko waral. Lu ko waral, lan moo leen ci xëcc, lan moo leen ci bàyyi, lan moo leen ci dooleel. Ndax Touba ci kanam am na lu leen ñoddi loo xam ne moo leen bijj xëcc leen ci li ñuy def. Biñ ko tàmbalee def, am na lu leen ci bàyyi. Niñ koy defee it, am na ku leen ci dimbali. Loola faw ñu xam la jiitu loolu ngir ñu xam Touba ci kanam doole Serigne Touba ji ci nekk. Serigne Touba bi nga xamee ne waajuram bàyyi ko na fi, mu sos yoonu murit, may gi ko Yàlla doon may, dafa gis ne am na lu mu bëggoon loo xam ne jotagu ko ci may yooyu, te loolu mooy pàkk bii di Touba. Yàlla defal ko ko ci diggante Jolof, Saalum, Kajoor, muy diggante boo xam ne kenn mësu koo moom lu ko jiitu, kenn mësu koo yilif. Mbooleem li nga xam ne buur yeeg ceddo yeeg baadoolo yi dañ daan wër di ko yàq ci Sénégal, loola Yàlla musaloon na ci Touba bañ dégg ko. Sëriñ Touba bi muy wër di wër di wër ba egsi ci mbéebam gi nga xam ne fi lañ ko denc tey, mu toog ci yoor yoor boobee, sunu borom xamal ko ne ko barab bi nga doon ut mooy fii nga toog. Mu jóge fa dellu Daaru Salaam gi nga xam ne moom la amoon ci ab dëkk bu mu sancal boppam. Ba muy dem na dëkk ba lëndëmee ak yoon ya na mu jafe woon a xam, lam doon xam toom mooy ngeer gu mu romb damm ko ngir bu fa bëggee delsiwaat xam garab ga ko Sëñ Tuubaa ni fii mooy barab bi. Bi mu ñëwee ba sunu borom lewalal ko suuf si nag, xolam bépp jëm si suuf si. Mu bëgg ko bëggin woo xam ne bokk na ci li Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci kaw suuf mooy dëkkam bi di Tuubaa. Te dinañ ci indi fernde yu baree bari. Dafa am benn naar gànnaar boo xam ne dafa nekkoon xaritub sëriñ bi, soppoon sëriñ bi lool, sëriñ bi bëggoon ko lool, muy Muhammad ibn Abdullah al Alawiyu, moo bind Nafahatul Miskiya, doon ci jàng, doon ci wax jaar-jaari sëriñ bi. Al Alawiyu dafa wax Sëriñ Touba bis ne ko: waa Touba ni nga ko bëggee nag? Mu ne ko Touba ginnaaw Makka ak Madina moo gën ci kaw suuf. Ba noppi loolu xam nga mooy tontu bi. Sëriñ Touba ne ko ndax dooma laaj nag lu tax ma jot ci? Al Alawiyu laaj ko ko, Sëriñ Touba ne ko bi nga xamee ne Touba ginnaaw Makka ak Madina moo ci gën, te Makka ak Madina mi ngi ci ay loxo, mbooleem ku baax ku Yàlla mas a wàcc ci kaw suuf sàkku nga ci Yàlla mu jox la pàkk bi di Touba. Sunu borom nag def buur bu maadu boo xam ne du jaare la dara ci lu dul fa mu war a jaar. Sëriñ Touba nee na sunu borom bàyyi lépp wax ak sunu borom bàyyi lépp wax ak suufu Touba ne ko xoolal koo bëgg mu moom la nga tànn ko. Sëriñ Touba nee na Touba moo ma tànn ngir ma moom ko, moo tax amatuma ci moom sago. Mbooleem lim nekk ci géej gi yëpp, juróom-ñaari ati géej gi yëpp, amul benn mbindam mooy yër te fekkoo muy ñaan Yàlla sunu borom delloosi ko ci suuf soosu ak mottalil ko fi ay yéenam. Am na fu muy waxee ne rabbistajib wal tukammil maa nawaytu la daa tuuballati bi ko tub naa fi ko bunyaana. Ci la ci wala xad karam naa waxin wu doy waar. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan li ma bëgg Tuuba te yéene ko, yow sunu borom nga nangul ma ni ma ko bëggee, waaye nag yow Yàlla warlul nga mottalil ma la ma fa bëgg. Kon loolu sa xel na dem ci li ma njëkk a wax léegi ne Touba ci kanam li leen dugal ci lii, li leen ci bàyyi, li leen ci dëgëral mooy loolu Sëñ Touba waxoon ne yow Yàlla warlul li ma bëgg Touba mu am. Léegi nag Yàlla moom li mu sunnaal ci kaw suuf, Yàlla kenn mus la gis mu tàllal loxo kenn di joxe. Lépp lu mu bëgg a def ci ay sabab la koy jaare. Touba ci kanam nag ñooy sababu nangu ñaanu Sëñ Touba googu. Te loolu nañ del siwaat ci ginnaaw. Bi nga xamee ne mi ngi njaareem ba léppam mat, mu war a dëkkeek boromam, mu feddali ko waat ci taawam bu baax ba Cheikh Mahamadul Moustapha ne ko Touba laa jëm, fa laay dëkki. Wax na ko sax ñi gën a tuuti ci ay doomam, muy Serigne Saliou ak Serigne Chouaib, ñoom ñaar ñi ko mujj gis ci ay doomam, nee na leen seen alxuraan bu eggee dinaa leen fekk Touba dëkk fa ak yéen dootuma fa jóge.
Kon waajoon na ngir dem Touba. Léegi nag lan moo koy tax a dëkk Touba? Coono bu méttee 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 méttee. Coono boobu dafa sofu ci coono yi nga xam ne moom la Touba ci kanam nekk. Touba ci kanam lii bu fekkonte ne dama koy misaal, dama naan ak tobb la, ak tobb la. Tobb mooy garab goo xam ne dafa sax ba màgg, ñu jariñoo ko, am leneen lu fa saxawaat, ñu jàpp ne lu bees la. Beesu de. 1926 la Serigne Touba nekk ca Njaaréem, laaj taalibe bu ne ne damaa bëgg nga jox ma 28, 140 francs. Daan ne ku ko mënut këla yilif ba ko mënee na la ko defal. Te da ngeen xam ne nag képp ko def mooy sang njot ci sawara. Bañ ko dajalee ci jamono boobu mu toll ci 5 millions.
Ca yooyu
Sëriñ ca jowee jamono 1926. Ku nekk xam na ne Sëñ Tuubaa soxlawul xaalis. Ndax bañ ko dajalee ba def ko ci ay gaal, tiim ne ko ne leen xam ngeen ne soxlawuma ko, yéen ñu ko joxe, te moom mii xam na ne soxlawuma ko moom xaalis bi. Ndax fu nekk sunu borom gaaral na ma loo gën a bëgg ma ne ko sa jëmmi bopp ci. Te su ma ko waxoon ne ko damaa bëgg montagne yëpp nga defal ma ko wurus, du ca teg dara te defu ko. Waaye bi ma bëggee jëmmi boppam ji moom Yàlla ba may ma jëmmi boppam ji, damma hayaati li hayaatillaahi allahu daaxilil jinaanillaahi, sunu borom bi mu jëlee ak dundam boole ko ak sama dund nag la far lu mu moomati moom Yàlla dugal ko ci li ma moom. Kon xaalis bi moom xam na ne moom ma ko. Dama leen a bëgg a jàngal yoon woo xam ne yéen a ngi dem ci àdduna boo xam ne doomu aadama fi nekk te doomu aadama mënta ñàkk ay bëgg-bëgg. Ma bëgg leen a dimbali nag ci loo xam ne su ngeen demee ba bëgg loo xam ne mu leen ko ñàkk, lay tax ngeen am ko te du ngeen ñàkk seen diine laa leen bëgg a jàngal. Mooy lu ngeen bëgg dee def, da ngeen koy tàmbali ci nii, lu waaye am dajale ko ngeen delloo ko ci Yàlla. Ñu jël 5 millions yooyu denc ko. Te 5 millions yooyu am na lu ko jiitu. Xam nga 1918 jumaay Njaaréem ni mu toll, amul benn jullit ci Afrique yi ñu nekk ku sañoon na fondation bu toll jumaay Njaaréem amut. Cheikhul Khadim ci personnalité am ba, gëmam boppam nga, fonk yàllaam ak diineem, taxawal taxawaay boo xam ne nii ci jumaay Njaaréem jooju, gasal ko boppam, rëddal ko boppam, tegal boppam xeer wi, taxawu taalibe yi, lu waay am joxe ci. Am na day ñoo xam ne nii ba ñu rombee leen ma, xam nga jumaay Njaaréem mi ngi koy tabax dañ koo xàndax, mooy souterrain lañ ko def, dañuy gas a gas a gas bañ naan ñii jumaa lañ bëgg wala dañuy gas teen. Am na ñu fa romb ñoo xam ne war seeni fas dëpp nañ jaar ci biir pax mi xool ndax lii jumaa la wala lu ñu bëgg a doon. Xam nga ñooñu Seex Pape Seex ba ñu eggee lu ñu doon nettali. Moom day balaa dégg allahu akbar dana suulaat am paxam. Loolu mooy lan? Mooy la mu gas mënu koo tabax. Sëriñ Tuubaa nag wan leen boppam ne leen bi nit ñi bëgg àdduna ak di toppee Yàlla dara, man Yàlla dama ne ko yow laa bëgg, sa jëmm ji laa bëgg. Ba ma mayaa boppam lépp maa ko moom, malakati dunya wa uxraa samadu. Kon gasum pax bëgg cee tabax néegub Yàlla, ku jàpp ne danga ma ci reetaan, danga ma rombaat fii may julli ci tisbaar ak tàkkusaan. Loolu mooy force bi murid yi njëkk a taxawal ci nekkuk Sëñ Tuubaa. Mu egg ci kanamam, ku daan reetaan gis ko ak sa bët, xam ne lii mayug Yàlla la goo xam ne ku Yàlla jëralul ni mu jëral Sëñ Tuubaa mënoo am lii. Ñu ne ndax jeex na? Mu ne déedéet, bàyyi naa leen fi ak li ma leen jàngaloon. Mu dem Cheikh Mouhamadul Moustapha war a dëggal la ko sunu borom Sëñ Tuubaa digaloon ci Tuubaa. Mu war a fondation jumaa ji. Sénégal metti lool. Nit ñi lu ñu lekk tal la ñu tal, lu ñu sol la ñu tal, Kaaraange la ñu tal.
Crise. Crise.
Crise bi fees dell àdduna.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha ne damaa bëgg tabax jumaa ji. Tubaab yi ne ko acca bismillah, autorisation baa ngi nii. Waaye autorisation bi dañoo jàppoon ne dañ ko koy jox mu joxaat leen ko, ndax lañ ca teg mënu koo def. Muy raay bii.
Échec lañ ci doon xaar.
Échec lañ ci doon xaar. Muy loo xam ne musul am ci l'histoire de l'humanité. Comité boo xam ne nii construire na 52 kilomètres yoo xam ne nii ci ab raay la, te dërëmu kenn demu ci lu seenub dërëm.
Te boobu jumtuwaay amul sax.
Cheikh Boobu jumtuwaay amul, ndax yoon wu saxaar gi li ko waral mooy bëgg ay jumtuwaay dem Touba. Loolu kenn mësu koo gis.
Wallaahi.
Yoonu murit foofu la ñu tàmbalee pratique bind ba leen Sëñ Touba joxoon ne leen lu ngeen bëggati bu leen yaakaar ku dul Yàlla. Daal di nag décentraliser murit gi ci Sénégal. Sëñ Modou Moustapha mun na ko demal sëñ ci Tundoodi, sëñ Fallou mun na ko demal sëñ ci Ndindi, sëñ Massamba demal sëñ ci Daaru Karim, Maam Cerno demal sëñ ci Daaru Muxti, toppe ko noonu bañ tasaaroo ci adduna bi. Mu ne leen nag dee leen bay, bu noor bee ngeen indi addiya yi tabaxal ko Yàlla. Yoonu murit li mu baaxoo mooy nangoo sonn ak attata joxe.
Touba ci kanam ak tobb la. Dafa am lu fi sëñ Touba jëmbatoon, mu dem ba mu soxlawaat ko, am lu ca saxewaat, muy Touba ci kanam. Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy tàmbali raay bii, te tubaab bi dañ koo mayoon na ko 7 ans lañ la may contrat bi, su raay bi eggut dañuy annuler contrat bi, nga suulaat sa wax. Moo ne day ña xamuloon sëñ Touba dañoo dem toogi fële, daan na ñun moom ñu tëj ñu wala ñuy suuli pax duñu fekk. Ñu ne ko woon na nga xam ne 1500 personnes yi nga xam ne moo war a liggéey liggéey bi ci ay ouvrier, yaa koy utal sa bopp. Te booba day sëñ Touba amul morom, waaye 1500 personnes yombul woon nga jël ko ci ñoo xam ne am nañ doole. Sëñ Modou Moustapha dajale doomi sëñ Touba yi, laaj leen nu ñuy def. Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko képp ku yor mbooloo te sëñ Touba boole la ak moom, na la jox juróomi nit. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine mi nga xam ne tey jii mooy bis bi mu gañe woon, bi mu daje woon ak sëñ Touba, moo ñëw fekk sëñ Modou Moustapha jox ko 700 personnes. Te sëñ Modou Moustapha nee na su ma bàyyi woon mu joxe lépp, waaye maa ne ko liggéey sëñ Touba kenn du ko ak moo bàyyi ñu ci des. Sëñ Mandoumbe ñëw joxe 100 personnes, sëñ Amsatou Lo bu ngaa bu joxe 100 personnes, li ci des ñu dajale ko ci taalibey doomi sëñ Touba yi. Loolu mooy la nga xam ne moom la njëkk a wane tubaab bi ne leen li ma bëgg dana am. Muy force boo xam ne yoonu murit ba kenn mën a gudd dara ci Sénégal, doole ji lañ amoon, pas-pas bii lañ amoon, takku gii lañ amoon. Loolu nag moo jur Touba ci kanam, ndax sët yi ñooñee ñooy ñii nekk ci Touba ci kanam tey jii. Te sët bu ma nee sët, waxuma sëtu deret, waaye sëtu xol dafa am. Xanaa ku gëm ne doomu xol am na, war a gëm ne sëtu xol am na. Al wala du wala daani wala du xal wala du sul bi.
Effectivement.
Boo gisee koo gis rek ci Touba ci kanam, man nga koo méngale ne dong na ak pësteef ci kenn ci ñu toppoon sëñ Touba ji. Sëñ Modou Moustapha ba mu jógee ci loolu, ñu ne ko nag am nga ay ouvrier moom 1500 yi mat, waaye ñaar lañ ci dollil. Mbooloo mii lu ñu yàqal nit ba ñu war leen a yóbbu ci yoon, yaay wuy ji. Mu ne leen bismillah, fi ñuy jaarale laay bi moo ko. Lépp loo xam ne nii borom nee na nañ ma ko fay, yaa koy fay. Mu ne leen bismillah, du ñu lekk laax, du ñu lekk cere, ceeb la ñuy lekk bu ànd ak ndawal ak diw. Mu ne leen bismillah. Xanaa booba fàtte nañ ne xasaa inu rabbi futihat lii wa sax sahat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaqu. Baayam ba bindoon na bàyyi fi ne mànga seeni adduna ak alaxira, sunu borom jox na ma caabi yi, mi ngi samay loxo. Malaaka yeeg jinne yeeg doomu aadama yi bu ñu sëggoon sëñ Modou Moustapha booba mënoon na leen a dundal. Kon nag waxuma 1500 personnes. Pësteef ba dogoom nga, ndax sëñ Touba newoon na ko Mouhamadul Moustapha, Toubaay sama bëgg na ci sa loxo bii damm, ndax sama loxo damm na ci. Sëñ Modou Moustapha amatul benn bëgg, yenn latul, fanaanatul ba loolee egg. Pape Cheikh, dëkk boobu nga xam ne nag mooy Touba, nga xam ne histoire bii yépp sëñ Touba ca loolee la ko def. Sëñ Mamour wax na ko léegi, da koo bëggoon ba bi mu jógee ci yéen Jolof, buy ba muy dox dem Njaareem, bi muy ñëw ba jub Touba, suñu borom na ko la nga jaayante woon nag man bokk na ci Touba bu ko xool. Wax nañ ne ba muy jaar ci penku Touba, ci saalumu Touba, dafa jël kaalaam taf ko ci côté bi féeteeg Touba ngir bañ ko xool. Keroog Daaru Xalim la fanaan. Ba mu nekkee Njaareem, saa bu xëyee dane na ndax amul ku bàyyi ko ci sama dëkk ba ca Touba. Yenn saa yi ñu ne ko am nañ, yenn saa yi ñu ne gisuñu ko, waaye dem nañ ba takk ne saa bu sëñ Touba xëyee Njaareem ndax amul ku yendu si tey jii ku jóge Touba sama dëkk ba, balaa ngoon a jot ñu gis ku jóge Touba. Xissa boobu nga nettali léegi noonu la dëggoo. Dafa toog bis laaj nit, mu ne ko ah, dëkk bi day Mbàkke ma ngay néewi garab rek, ma ngay ñàkkum ndox rek, ma ngay tàng rek. Sëñ Touba ne ko léegi mu jeex, danañ dem ba jamono boo xam ne lu waay bëgg Ndakaaru ak Ndar boo ko siw Touba doo ko am.
Dëgg la de.
Exactement fii ñu toll nii rek loolu mi ngi commencé am. Bari na lool ay commerçant yoo xam ne dinañ xëyee Dakar gii dem Touba jëndi bagage ñëw. Te Touba amul aéroport, amul port, amul géej. Waaye ñaanuk sëñ Touba googu moo nangul loole.
Macha Allah.
Waajooyee ba mu yëngalee boppam ne ko Mbàkke, ah loolu de xanaa ku gàtt fan doo ko fekke. Mu ne ku gàtt fan du fekke dara. Semaine nañ ci teg kooku génn àdduna. Mbirum sëñ Touba di wëy di wëy di wëy di wëy ba Touba ci kanam nag ñëw daal di nag sampuwaat, yeesalaat kene yooyee, fakkaat ko ba mu leer, mu teg ay birig ngir yëkkati bëggug sëñ Touba booyee mu jëm kanam. Muy dëkk boo xam ne damaa jëlale boroom dëkk bi baatinam, damaa jëlale ci boppam ñu baax ña fa dëkk. Waaye Sëriñ Touba dafa nekk njaareem gii, xëy bis génn Taalibe yépp daw ñëw sukk ci kanamam, ndax fekk na mu génn ci xalwatu, ñépp namoon ko. Mu ne leen dama am yitte ju ma génn waale kat, ku ko man ci yéen. Ñu ne teg, mu ne day def bu ma nekkee sama borom ci taalibe yi, bu ñu amee ku ñu denc Tuubaa, ma bara def dox digganteem ak la mu nekk, fekk gi may fekk ma jàpp du ma ko man, ma bëgg ci yéen ñii ku ko man mu féete ma ci. Xam nga nag kuy dund dafa am kiiraay yu muy am. Ñu ne tekk ndax loolu yombut. Sëñ bi jekk-jekk muuñ, jël kaala gi teg ci gémmiñam, daana noppi leen. Sëñ Siraloo ma ci alaaxira nee na mën na ko. Te boobu ne sëñ Siraloo génn
newu fa, waaw.
Ba mu ne tekk daal di wëlbatiku ko waat ñëwaat ci yéen, daal di leen mëtu ko kat sax nag, ndax tu suufu Tuubaa nee na loolu mënal na ko boppam. Suufu Tuubaa nee na loolu mënal na ko boppam. Suuf soo xam ne nag noonu nga teddee tey jii Sëriñ Tuubaa màggaayam ni mu toll ci boroomam, bu ñu xamul woon loolee lépp, xamuñu woon génnuk bëkkam ci Touba, xamuñu woon fu mu jëlee Touba, xamuñu woon barke bu nekk ci Touba, buñ ñee sëñ Touba dëkk bi la tëdd, war nañoo jaar suñu bakkan ngir dëkk boobu mel ni war a mel. Rawatina nag lam ca dénkaane woon Pape Cheikh, loolu moo jur Touba ci kanam. Xam ngeen ne nag ku jël ndono lu toll nii ci sëñ Touba ci dëkkam bii, dana la sol baatin boo xam ne loo def muy kiimaan. 200 képp moo tabax poste de santé yi ngeen fay dégg. 200 képp moo defar tëli yi ngeen fay gis. 200 képp mooy leer gi ngeen fay gis. 200 moo defaraat daara yi nga xam ne toll na ci 740 daara yoo xam ne nii 200 defar na ko. 200 yu barkele noonu, ndax machine koo gis ci kaw suuf?
Déedéet.
Musul am.
Déedéet.
Jàpp loolu sëñ Tuubaa dong nga ko am. Moom mi nga xam ne dana jëlub dërëm ful ko ful ba mu gënub junni, kooku ku ko jox 200 mën na koo ful ba mu gën ay millions. Kon ñu bàyyi bañ ñëwaat ak jàmm.
Non, man kay dama bëggoon continuer ak yow très rapidement balaa ñuy dem ci Cheikh Abdou Fatah, parce que dama bëggoon xam lan mooy justifier que ni Touba ca kanam mën mooy réaliser li nga xamante ni Matlabul Fawzeyni prévoir na ko.
Waaw, Matlabul Fawzeyni 1888 la ko sëñ Touba bind. Mooy at mi mu sanc Touba. Loolu Cheikh Abdou Lahad lañ ko jëlee. Cheikh Abdou Lahad dafa wax ne bi mu sañcee Touba ci at moomu la way Matlabul Fawzeyni. Ba mu ko jëlee, wax nañ ne sax Matlabul Fawzeyni gi ci kaw sëñ bi bind ko ci. Dafa wax rek ne Touba arasaha Allahu taala min kulli makruhin wa maqofin. Dëkk baa ngi nii, sunu borom mi ma ko jox moo koy gardeel boppam. Lu ñu sib du fa am, lu ñuy ragal du fa am, luy lor nit du fa am. Waaye nag bi ko taalibe yi jàngee ba gis lam ñaan ci biir te xam ne yàlla nangu na ko, ci lañ xam ne lii mooy texeeg àdduna ak alaaxira, ñu ne Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni, Cheikh Abdoul Ahad nee na bi ko sëñ Tuubaa jëlee jox ko taalibe yi, dana leen nag lu ngeen gis ma ñaan ko teg naa ci sama bët, yàlla jox na ko noppi, bis lay xaar. Bis lay xaar mooy lii sëñ Moustapha Sali waxoon ne sëñ Tuubaa yoonam wii dafa mel ne yàlla da koo jox lépp, mu ràbb ko ci ay sor, lem sor yi, lépp lu mu tàllal mooy li tolloog jamono joojee, su ko weesoo mu tàllalaat leneen. Kon moom mi tàllalal sor wi, bi muy tàllal sor wi gis na li ci nekk lépp, moom mooy li mu leen wax ne leen lu ngeen ci gis yàlla nangu na ko ba noppi. Sunu borom suñ Tuubaa li mu njëkk a wax ci Matlabul Fawzayni lu jëm ci Tuubaa, dafa wax ne waccal ilaahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaay xayri man abad. Tuubaa genn garab la gu nekk àjjana. Tuubaa genn garab la gu nekk àjjana. Wax nañu ne garab googu su boo demee ci albidaaya wa nihaaya, borom téere ba nee na garab googu yàllaa ko jëmbatal boppam ci àjjana. Garab fii ci àdduna ñun garab yi ñu xam, boo nee garabu pom munoo faa wat lu dul pom. Boo nee banaana banaana kese. Boo nee raisin raisin rek. Garabu Tuubaa nag mbooleem fruit wu yëpp da cay am. Te kenn ku ne sa àjjana benn branche day jóge ca garab ga tàbbi ca. Soxlawul suuxat, soxlawul dara, loo bëgg mu fekk la ca.
Soxlawul roose.
Yaa ngi dégg ni ma firee garab gi. Garab googu nag la sëñ Touba ne ko dëkk bii def ko mu mel noonu. Léegi li lay wan ne sëñ Touba yàlla nangul na ko ñaan googee ci mu def Touba mu mel ne turandoo ma ci àjjana. Pape Cheikh, Touba la fay meññ ci ay garab yi fruitier mën nga koo wañ. Te mbooleem lu ñor ci Sénégal fa lay njëkk am, fa lay mujj am, fa lay gën a yombe. Branche baa fa tàbbi. Mooy la sëñ Touba waxoon ne def ko mu mel ne turandoom wa. Turandoom wa nee naa la fu waay nekk ci àjjana branche dana la fekk te lépp la indaale. Te amul rek mooy saison bi jeex na, amul. Léegi nan la garab yi mango di saxee région Dakar bii ba Pout, waa Pout ñëw Touba di jënd ji mango? Rabbana inni askantu min suriyati bi waadin ghayri si sar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi Sëñ bi, loolu dafa leer.
Ñoom saison ba saison la ñuy ñorle.
Loo bëgg ci furje, boo ko yàkkamtee demal Touba, fa nga koy njëkk a gis. Soo ci bëggee bëgg ba mënoo cee doyal, toogal Touba, fa lay mujjee jeexee. Loolu mooy waccal ilaahi maskani Touba abad mislas miha bi jaay xayri man abad. Léegi li mu ñaan, nga xam ne tey bu ñu nee poste de santé, am na ñoo xam ne dañ naan: ah, man de poste de santé moom gisuma fu ko sëñ Touba ñaane, baat bi du ñëw. Am na yu baree bare yoo xam ne nii dafa bokk ci programme bi Touba ci kanam, te boo doon xool baat bi nii ci luxa arab du ñëw. Waaye xam nga ci ban baat la ko sëñ Touba dugal?
Ban?
Wa kassiran xayraati haazal balad. Xayraatu jamxu la ci xayru. Xayraatu mooy lépp loo bëgg mu baax, man laa jariñ te mënoo koo ñàkk. Bu la ko Yàlla joxee, loolu aw yiw la ci yem. Sëñ Touba nag nee na mbooleem du taaliba yi bëgg mënuñu koo ñàkk, te buñ ko doon uti fenn mu mett ci ñoom, na ñëw Touba. Wa kassiran xayraati haazal balad. Loolu hôpital la. Loolu oto yi daw la. Loolu éclairage public la. Ak doonte déggoo dëgg dëgg baat bi sëñ Touba tudd ko. Sëñ Touba nag ay waxam dafa kawe xel. Wa kasiran xayraati haazal baladi wa rizqahu wal takfi an nakadi.
Macha Allah.
Wërsëgu Touba na bari lool ba gën a bari ci réew mi. Pape Cheikh, loolu suñu ko doon natt ci li ñuy gis ci bët nii rek, da nga naan loolu gisuma ko.
Dëgg la de.
Waaye xam nga lan moo lay xamal ne bari na? Da ngay dem Touba nga recensé ñaata borom kër ñoo fa yar njaboot goo xam ne mën na 10 nit ci sa kër te amoo liggéey, te bis bu set nga añ, reer, ndékki. Loolu mooy wërsëg bu bari. Loolu la leen sëñ Touba defal. Wa risqahu wal takfiha an nakadi. Te jàmm jooju nag ak xéewal yu bari yooyu, soo ko defalee waa Touba, lenn laa lay ñaan nga teg ko ci: ñàkk jàmm guy tee ñu jariñoo ko moom, buñ ko am. Fuñ toll nañu am jàmm.
Macha Allah.
Loolu bala ngaa xam la koy dëggal mooy nga seetluwaat Covid bii. Covid 19 bi mu amee, dafa mel ne population Touba beneen population lañ, waa Sénégal yeneen ñeneen lañ. Ndax jàmm ji sëñ Touba ñaanoon ne leen xéewal yi ma leen di ñaanal bu ñëwee, bu leen may nag ñàkk jàmm juy tee ñu jariñoo ko. Ba mu jógee ci loolu, mu wax naa ne wal tusbitan fiihi jamaata tuqim as-salawaat al xams da ban yaa hakim. Dëkk bi nag dëkkub jaamu Yàlla la, na nga leen dimbali ci jumaa joo xam ne saa bu ajuma jotee dinañ mën a jëw julli ko fi. Léegi nag jumaa yi dafa multiplier wu, ay téeméeri téeméeri jumaa ngay wax ci biir Touba.
Wallaahi.
Ju mag ji moom waxaaliwu ma ko, waaye yu ndaw ya ca biir képp day loo xam ne nii murid yi ñoo dajale seen alal ba def ko ci biir Touba, mu nekk ay téeméeri téeméeri jumaa yoo xam ne boo ci gis gàccaal na booy gis feneen. Ba mu ci jógee nag mu ne lii lépp boo leen ko defaree te amuñu kaaraange, dañuy dëkkee tiit, dañuy dëkkee jaaxle, te ku tiit jaaxle la gën a neex boo ko tegaloon du ko saf dara.
Dëgg la de.
Yaa daafi al aswaayi wal aqdaari bil Mustafa tax kullu soo an daari. Yow mi nga xam ne yaa yor sa yat wi nga xam ne loo bëggul mu ñëw nga delloo ko. Touba taxawal ma ci ak sa yat woowee, lu leen di lor bu mu fa dugg. Sëñ Touba nag noonu la ko toppee ba ñaan na wàcc xalu da ban maskana taallumi. Ba mu ne maskana taallumi nag lañ xamoon ne lii sëñ Muntaxa di tàmbali dana am te dana egg. Muy université bi. Ndax ne woon na ko na nga def Touba muy dëkkuwaay boo xam ne nii dañ fay sàkkoo xam-xam. Sëñ Touba boo toppee, boo xoolee Matlabul Fawzayni, xanaa sëñ Modou Moustapha nee na kaasu kafe bii ma tiim di ko xool ak sama bët gis ko, li may leer leer li sëñ Touba wax te gisaguma ko, loolu laa gën a gëm. Loolu laa gën a gëm. Léegi li lay xamal mayu sëñ Touba gi mooy 1888 nga nekk ci dëkk boo xam ne, Pape Cheikh, lu Touba di rëy rëy, benn bare almet mën na koo taal. Wow koŋ, amooy tool, amoom ndox, amoo dara, am wóolute gu toll sa borom ne ko damaa bëgg dëkk bii mel na àjjana. Loolu gëm-gëm la, wóolu wóolu la, wala jàkkaarloog li ngay ñaan la. Te tey jii de ku ko gëmul woon, sa xel mi ngi dox jëm ci, ndax Touba bu ñu nee Dakar, Touba lañ ciy teg. Te lu àdduna yi gën a dem muy jege Dakar ba da ko fiy bàyyi. La sëñ Touba waxoon moom faaw mu ñëw. Dinañ dem ba loo xam ne nii bëggati nañ ko, buñ demul Touba duñ ko mën a am.
Muy développement.
Waaw. Xam nga sëñ Touba ñàkk gi mu ñàkk morom, Yàlla yëmalewu ko ci jëmmi boppam ji képp, waaye lu mu moom rek yëmut ak lu keneen moom. Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne dinañ ko waxtaane léegi, dafa dëgëral lu bari ci loolu ma wax. Xam nga sëñ Touba dafa mas a toog njaarim.
Sidi Birahim.
Di xel ataaya, kaas yi rafet lool, baraade bi rafet lool, sëñ Touba ci caxam yu neex ya, mu yëkkati benn kaas seeku ne leen moo kaas bii xam ngeen lu muy jara? Ña fa nekk ñëpp naan ah Mbàkke de bii de ku dem marché sàngam war na faa mën a jar nangam, war na faa mën a jar nangam. Cheikh Rafal ñëw ak moom anticipé wax ji, Ne ko Mbàkke, kaas bii ay moroomam ya ca marché ba nangam la ñuy jar, waaye yow loolu laal amul njëg. Kaas bii kenn xamatul lu muy jar. Mooy lu Sëñ Tuubaa xas ba moom bokkatul lu keneen moom. Ni ko Yàlla jiitale ci mbindeef yi ba mu wax ne sëñ Abdoulaye da ko wax ña xëyoon jëm ci seen boroom, sama ngont bi li muy naaj naaj fa lañ ma fekk. Yajiduni kun yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin kullu taqiyin kullu sahidin lil jinaan yabtadir. Mayam googu nag mu indi Tuubaa moo dëggal itam mbooleem loo xam ne nii sunu borom ñaan ko may na ko fa. Waccal harimana hariman amina wa kun bi hafsihi kafilan daamina. Yow Yàlla war may Tuubaa, damaa jëlal sax biir Tuubaa nag, waaye dëkk bu jege Tuubaa mel na Daaru Salaam, Daarul Muxti, Daarul Rahman, Ndindi, Hosnu Maab, yooyee yëpp nag mooy kéew yi Tuubaa yi, kéew yi Tuubaa yi.
Daaru Marnaan,
Kaaraange gi ma la ñaan ci Tuubaa na nga ko ci boole ñoom, ndax nit bu amul jàmm ay dëkkandoom dañuy tiit, ñi wër Tuubaa sax dañu am jàmm. Kaaraange googu nag wa kun bi hifsihi kafilan daamina, yow Yàlla yaa ma ci doy, bu ko bàyyee kenn. Loolu mooy li sëñ Tuubaa ñaan ci Tuubaa. Ba Tuubaa nekkee ñetti néeg, nekk ñetti kër, juróom benn kër, juróom-ñaari kër, sëñ Tuubaa mi ñuy wax tey jii baa xam ngeen ne moo njëkk a nekk chef de village Touba. Waaw, moo ko sancal boppam. Sanc Touba muy këram, fii ñu ko denc tey këram la woon. Sëñ Touba denc ñu ko ci jumaa de, ci këram lañ ko denc. Ci këram. Xam nga jumaay Touba ji ci nekk sëñ Touba fondation woon, tegoon nañ fondation bi ci njiitul maam Cerno, boobu sëñ Touba ngi njariñ. Booba jumaa jaa ngi tàmbalee ci daaray Kaamil jëm ca armée la jàpp barabu soxna May. Ba ñu demee ba ci biir sëñ Touba fommuloo leen ko, ba mu leen ko fommulee ñaari weer la fi amaat wuy ji borom. Ñu suspendre lañ diggaale woon ak tubaab bi. Sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwaatee ngir bëgg a tabax jumaa ji, sëñ Mbàkke Buso laaj na ko ne ko lu tax munoo koo def fee ñu ko tàmbalee woon? Mu ne ko ah, fee bañ ko fi def borom dëkk bi nekk fi woon de, te fi mu ne nag mi ngi tëdd fii ci këram, te imaam juy féete ginnaaw xawma ko, jumaa ji kañ moo koy féete ginnaaw. Loolu moo tax ñu tuxal jumaa ji, sëñ Touba féete ko kanam. Lu waay gàtt gàtt xel ci diine, lu waay mën a contre contre ci diine, xanaa war ngaa xam ne nag jumaa ci minbar lay tàmbalee. Minbar bi ak barabu sëñ Touba bi lu féete penku, loolu ay ñàkki wax la. Sëñ Touba dafa dañu réer, dafa jàngal ñi ko topp bañ dañu réer. Lépp loo leen gis ci diine ñu def ko bu jubu tiiwee ba yeboo nga xoolwaat ko ci téere sëñ Ndàgga fa eggul, waaye sëñ Touba du réer. Bi loolu amee jumaa ji ñu taxawal ko ci jamono boobu ñu ko taxawal, sëñ Touba sanc fii kër sëñ Saaliwu nekk tey, Matlabul Fawzayni gi nga may laaj ci kër sëñ Saaliwu googu la ko bindee. Sanc Daaru Xuddoos muy fam daan dugg xelwatu, sanc Daaru Rahmaan muy kër sëñ Chouaïb bu fa la daan dalal naar yi, sanc Daaru Minam gi sëñ Basiiru moom tey sëñ Muntaxa nekk fa, yàlla na fa yàgg te wér, foofu la daan dalal buur yi. Touba nag ku ñëw mu ne la demal ba fële nga sanc fa, boo sancee bu ñëwee bu xoolee sa buntu kër mooy mu ne la jubbantil buntu kër bi, moo koy defal boppam de, moo nekkoon chef de village boppam laa la wax. Ab bant daan nga ko samp, mu ñëw ne la buddil bant bi sampaat ko nangam. Doon toppatoo dëkkam, bëggaloon ko boppam, ndax xam na ne fii ginnaaw Makka ak Madina moo fi gën, te gënam gii moom lay dekkiwaale yowmal xiyaam. Ñun dey bu ñu dekkee yowmal xiyaam ci pàkkam boobu di Tuubaa la ñuy taxaw, fa la ñuy taxaw de, fa la ñuy dajeeg moom. Kon nag yaakaar naa ne murit bu Touba ci kanam woo ne la jëfal ci Touba, na nga xam ne yaa ngi jëf ci barab boo xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam sa ñaar tànk yi fa nga koy teg.
Ngoog.
Kon nag loo fa jëf war ngaa wóor ne dana la seere ëllëg yowmal xiyaam. Bi sëñ Touba waxee loolu ba noppi, sëñ Amsatu Jaxate moo nettali ne sëñ Touba juróom-ñaari at la dëkk Touba, organiser boppam dëkk bi, moo natt mbedd yi, bul samp fii, bul def fii kër, buntu kër bi ne féete fii, dëkk bi set wicc. Sëñ Amsatu Jaxate nee na daan nga jëfandiku sa kër ba noppi génn ci mbedd Touba yi ca booba ngir bëgg benn bant boo sécurité doo ko mën a am ndax setub dëkk bi. Foofee la sëñ Touba yóbbu woon Touba booba. Ba mu fi dëkkee juróom-ñaari at nag, ba mu fi jógee bàyyi ko fi la ay xilaafaam tàmbalee sëñ Modou Moustapha. Li ma wax ci raay bi wax ko ci jumaa ji ci moom doy na. Cheikh Mahamadul Fadil mi ñëw eggale ko. Sëñ Abdoulaye autoroute bi ak yu baree bari yu mu def ci dëkk bi. Sëriñ Saliou bi mu ñëwee, Pape Cheikh, mas ngaa gis ci kaw suuf ku génn àdduna ba am 64 ans ñu ubbil la compte ci sa tur Cheikh Ahmadou Bamba, defal la fa 19 milliards? Loolu mas naa am ci àdduna? Sëñ Touba doo nga ko ba sam.
Loolu kon xasaa inu rabbi futihat lii wa sax saxat li xëyri asa dunya wa uxra wa barsaxu. Xanaa loolu dëggu na. Loolu ñun waa Touba ci kanam, loolu moo nekk suñu bopp yii. Te dañ koo gëm gëmin woo xam ne nii.
Wallaahi leer.
Wallaahi al asim, li ñu 200 yi wan ci diggante 2017 ak léegi, wan nañu ne Touba dinañ ko yóbbu ba mel ne Makka ak Madina.
Moo tax mu bëggoon ñëw ci réalisation yi.